3S Pro.
C'est bon. Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV. Maa ngi taxaw ak sama tooma, yaakaar naa ne diggante ñaari gox yi sorewul man ak moom. Maa lay siyaare.
Maa lay doolu siyaar. Xoola interview bi bokkul ak bi, xaaral ma terminer rek ñu jël. Baal ma, baal ma de, parce que bii nii dafa nekk bu exclusif bu ñuy def. Maa ngi leen di ñëw fekk leen fi ngeen nekk.
Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV. Maa ngi nii taxaw ak sama tooma, xam naa ne sonn na trop nag, mais dama koo may. Maa lay siyaare.
Maa ngi lay siyaare Modou Anta, di kontaan ci yow, di leen nuyu, di nuyu sa caméraman bu baax bi Omar Diop, di ko siyaare. Polyvalent la, day reporter, day def lépp, yàlla na ko yàlla sàmm.
Waa Zone 7B ñoo mel.
Waaw, yéen ñun yéen a mel noonu. Yàlla na Waaw, mooy yoon.
yéen a jiitu, yéen a wone yoon.
Kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Modou, combat amoon tey Balla Gaye 2 ak Bombardier. Bala ma ne benn question sax, ñoom ñaar ni ñu bëre, est-ce que amul mbetteel ci amateur yi?
Waaw, xaaruñu woon loolu parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant la ñu. Balla Gaye day song, Bombardier day song. Ñoom ñaar bu fekkente ne bëri nañu, nga gis li nga xamante ne moom moo ci am. Siyaar, ok le grand, jaajëf. Ñu nga gis li nga xamante ne moom moo ci am. Vraiment xaaruñu woon loolu ci ñoom, mais félicitation lañ leen di wax ñoom ñaar ñëpp. Balla ñëw na, def na li mu war a def, Bombardier def na li mu war a def, et lamb ji noonu la mënoon jeexee, jeexee na noonu.
Avant lamb ji coow li bëri woon na trop, Bombardier ne Balla Gaye 2 xam naa la, Balla Gaye ne ko xamoo ma. Tey est-ce que Bombardier wanewul ne Balla Gaye 2 xam naa?
Ci suñu kanam, ci sa kanam, waxaat na ko ci géew bi, bi làmb ji jeexee, nee na damaa xam Balla Gaye, xam na ko parce que bëri na ak moom, te xam naa ne seetaan na Balla Gaye mu nekk ci ay années de gloire am. Moo tax làmb la boo xamante ne nii vraiment du yomb, munul woon a yomb, munul woon a yomb. Bombardier ndaanaan la, wane na ni Bombardier wane na ni mi ngi fi, et psychologiquement mi ngi fi, mentalement mi ngi fi, am na expérience, mi ngi fi, daf fi am cër, daf ci am place. Kon na ko gars yi bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Am na combat bu muy waajal ci digganteem ak Eumeu Sène, combat bu mag lay nekk, waaw.
Mais Modou, ba tey du ma la bàyyi. Balla Gaye mi jël 4 avance, première sortie bi nekk nii tey mu am ci défaite ak ni mu ko amee, est-ce que du am doute li ci kanam?
Déedéet, mën na ci bañ a douter parce que ki adversaire bi bokkul ak yeneen adversaire yi. Adversaire yële, kii mus na bëre ak moom, adversaire yële bëre na ak ñoom, comprendre nga? Mais li ma la mën a wax daal mooy Balla en ce moment préparation dafa war a préparer wu waat ba pare. Ay combat am bu ñëwee, Balla nay gën a contact. Balla ñun contact lañ xam ci moom. Su combat am bu ñëwee, bu jàppee, Balla musul jàpp di taxaw. Balla bu jàppee day jargandalu, bu jàppee day wër, day jàpp ba def ay action, muy ndaanaan nag. Kon na préparé waat bu baax a baax a baax, encouragé ñi ko yor, encouragé ko, félicité Bombardier. Dinañ wax ne làmb nag moo mel nii, mais tamit suñu kilifa yi nañu ñu bàyyil xel arène nationale bi. Combat yi, seetlu nga benn affaire: ban mbër bu mag moo fi toog ci kaw mbër bu mag fii?
Kenn. Lac de Guiers bëre na fi kat.
Non, ban mbër bu mag moo fi toog ci kaw mbër bu mag? Amu fi. Xale yi ñi ngi dugg ci biir arène bi di ñëw di ànd ak seen sago, mais dañuy jékki-jékki excité. Lu ko waral? Est-ce que arène bi bi ñu koy tabax def nañ fa ay sarax? Te ñun dañu ay sénégalais lañ, dafa am lu ñu xam, am lu ñu war, dañoo am ay réalité. Na gars yi def ay sarax ci arène bi. Am na kilifa yu fi nekk, am na borom xam-xam yu fi nekk yi di wax ci arène bi. Nañ leen leen déglu, nañ leen leen déglu, déglu leen, parce que arène nationale la. Lamb warul jóge lamb warul nekk Dakar neex, jóge Dakar ñëw ci banlieue bi naqari, te xale yi mbër yi ëpp ci banlieue bi lañ nekk. Lamb fii la war a gën a neexee, kon dañ ko war a ñàkk, dañ ko war a xoolaat. Nañ xoolaat arène bi, nañu woo ñi ñu war a woo, wax ak ñoom concernant arène bi. Sinon lamb du neex, parce que benn mbër bu mag toogu fi ci kaw mbër bu mag, te Demba Diop mbër bu mag da lay daan ba toog sa kaw. Kon nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax, am na solo.
Modou, du ma la bàyyi de, des na ñaari question. Balla Gaye numéro 2 dafa dëgmaloon digganteem ak Boy Niang. Boy Niang bëre fi fii 19 décembre mook Tapha Tine, am défaite, coow li bari. Aziz ñu dékku ko micro, mu ne Boy Niang du bëre Balla Gaye, na gën a defaat ay performance ci diggante bi. Tey yàlla dogal na bëre na, mbërëm bëre na, am na défaite. Ñoom ñaar combat bi.
Waaw, xam nga Aziz moom bu waxee ci Boy Niang Balla Gaye, moom am na droit wax si, parce que moom mooy kilifa Balla Gaye, am na droit wax ni Balla Gaye du bëreek moom. Mais aussi lamb moo gis nga, lamb du biir day xëy wasin. Lamb munoo wax ni du ma bëreek kii, du ma def lii. Bombardier ne waxoon na fi, wala Yékini waxoon na fi ne du bëre teg Bombardier. Balla Gaye waxoon na fi du bëreek Modou Lo. Eumeu Sène ne woon na du bëreek Balla Gaye. Lamba mel noonu, na gars yi bàyyiwaat xel te xam ne aussi combat dee su ko daan te bëree goo ko.
Un combat ne se gagne pas à l'avance. Combat balaa nga koy daan toog ci kaw mbër, balaa nga koy gagné nga toog ci kaw mbër mi. Ñoom ñaar mënul ñàkk ñu bëre. Balla Gaye ak Boy Niang dañuy bëre. Comme bañ a ñor. Combat bi lan moo ko teree ñor? Combat la. C'est-à-dire combat la. Combat la. Bu combat la. Mënul ñàkk ñoom ñaar, il faut ñu bëre. Combat la boo xamante ne combat bu am solo la. Wax dëgg Yàlla, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax combat boobu.
Ayca, mi ngi noonu. Ginnaaw Modou Mbaye, kii suñu confrère la, mu nekk Wasaare Lamb di ca bay waaram. Yaakaar naa ne waar bu am solo ñu naa koy Baye Jili. Maa lay siyaare Baye Jili, bëgg naa la.
Maa lay bëggee Modou Anta, di la siyaar, di la màggal bu baax a baax.
Ndaka yi tey?
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah.
Noo gisee lamb ji?
Waaw, bon, lamb ji nag neex na, neex na parce que gis nañ ñaari mbër yi, ku ci nekk ñëw na vraiment indi na, ku ci nekk def nga li nga waroon def ba ni mu demee. Mais ni mu demee nag vraiment bett nañu bari, ndax yaakaaruñ ko woon nii wala foogewuñu woon nii Balla Gaye Bombardier dinañ bëre, lamb ji mujjee fii.
Macha Allah, combat bi muy bëri coow li bëri woon, signature am, Bombardier ne Balla Gaye numéro 2 xam naa la, yow kan moo ma xamut, mais yow bokkoo ci. Mu mel ni loolu bi mu ko waxee dafa am xadar aal bu mu jox Balla Gaye numéro 2. Tey biñ bëree Bombardier daan ko ba pare parewaat confirmé waat loolu, est-ce que ñoom ñaar amul ku denc moromam fenn?
Waaw, xam nga Modou Anta, Balla Gaye Bombardier dafa am wax bu am solo bu Yaxya Diop Yékini waxoon te gars yi bàyyiwuñ ci xel. Daf ne Bombardier ngaaka la, ci ngaaka boobu ñu ko jàppee ci la jeexal génération te ñi muy bëreel ñëpp di leen daan ci bëre la leen di daanee. Moo tax bu ñu ci bëri dañu jàpp ni Bombardier mënul bëre, c'est-à-dire mën na bëre, mais dafa am loo xamante ne da koy sédd adversaire am. Des fois nag erreur bi muy def moo tax muy daanu ci action yooyu muy daanu. Boo xoolee moo Eumeu Sène, Bombardier quatre appuis la daanoo fa. Boo xoolee mennum Yaxya Diop Yékini moo ko fi jàpp daan ko jël boo xamante ne vraiment amul benn werante. Balla tey nag def na erreur ci biir bëre bi. Bombardier kenn du bëre ak moom ci axe ci digg bi. Bombardier mbëru flanc la, boot na ci mikaayam bañ faa jógee ngeen bëre première action bi mu am. Première action bi nag vraiment ñun ñëpp ñoo ko ba bokk gisandoo, ndax nag wax dëgg ñun ay sportif lañ te làmb xam nañ ci loo xamante ne vraiment ñi ñu jiitu ci làmb ñoo ñu ko gën a xam. Mais première action bi boo xoolee sit am na, parce que action bu commencé ci digg géew jeexee ci biti, vraiment même bu arbitre bi attee amul droit atte foofu, parce que vraiment foofu sit am na. Mais nag ci biir loolu gis nañ erreur boo xamante ne erreur arbitrage la. Xëy na nag mënul ñàkk, parce que njuumte mënul ñàkk ci sport. Balla def na li mu waroon def, ànd na ak ay mbokkam, simmeeku na, vraiment ñu gis ni indi na état de forme bu jaar yoon. Mais nag Balla professionnel la, ñi ko yor ay professionnel lañ, mais lamb dafa laaj sutura. Sutura bi mu laaj mooy booy bëree combat bu mel ni Bombardier nga soxla revanche, dafa laaj nga lëlu. Balla Gaye benn moment bu ñu amul, benn moment bu ñu dul gis Balla Gaye ci internet bi. Ñu ngi koy gis TikTok, ñu ngi koy gis Snap, ñu ngi koy gis fu nekk ñuy génnee Balla Gaye. Te làmb dafa laaj secret, dafa secret boobu mooy làqatu, ñu bañ a xam fan nga nekk, ñu bañ a xam ci ban état nga nekk. Bombardier ci risque boobu, ci loolu la làqatu ci ruqam, entraîné ñëw ci combat bi. Tey néew na fi ay mbokk de, waaye wane na ni làmb da cee bokk, wane na ni làmb dafay am cër. Stade bi ñëpp Balla Gaye lañ fi indi. Bombardier li mu indi ci mobilisation mën nga ko compter. Mais loolu moo lay wan ni daf leen a jiitu ci làmb, ëpp leen xel ci làmb. Vraiment ñuy encouragé waat Balla, di ko wax làmb nii la, mu gën a góorgóorluwaat, carrière am yaatu na, am na ñu mën a bëreel ci làmb. Bombardier ñu koy félicité waat bu baax, di ko wax ni gën na bokkaat ci làmb, wane na ne du xale, magum jëmm la, te du mag moo xamante ne vraiment xale yi danañ la bàyyi naa leen ak Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Ba tey foofu laay taxaw. Mu mel ni combat bi bi muy jib, Aziz Ndiaye, combat Boy Niang bi mu jeexee, ñu dékk ko micro laaj ko, dane Boy Niang na jéem a dem defaat ay performance ci diggante bi pour mën a bëreeg Balla Gaye. Boobu mi ngi dëgmal combat ma Bombardier. Tey bëre na, am na defet. Combat bi nan nga ko gisee ñoom ñaar, Boy Niang, Balla Gaye?
Waaw, xam nga Aziz kilifa Balla la, mais nag njuumte ñëpp a koy def. Kilifa dina juum, ku dul kilifa dina juum. Aziz kilifa Balla Gaye la, mais pour man communication boobu dafa teel. Teel gi mu teel mooy ku jéggeegul dex waroo ree lab, parce que Boy Niang bëre na ak Tapha Tine, bëre ni mu bëree ba ñàkk combat bi, nga génn ci saa si def sorti ne non Balla du bëre ak moom, te yow xamagoo ba xam Bombardier mi nga jël lan nga fay gis, parce que dañoo jàppoon ni dañuy am ndam, dañu jàppoon ni dañuy am ndam. Moo tax wax naa ko chaque fois, mooy Balla Gaye ay supporters am ñi ànd ak moom, ñi ko bëgg ñëpp, ku Balla di bëree duñ ko jox cër, parce que jàpp nañ ni Balla Gaye da koy jéggi jàll. Loolu nag lu ñu war a defaraat la. Aziz mu xam ni fi mu toll nii teel ba Boy Niang Balla Gaye 2 dañuy bëre.
Jaajëf Baye.
Dañuy bëre fa force. Modou Anta, maa lay jaajëfal.
3S Pro.